Ci kaw tali bi nanga am xel mayul ma tali bi oto malaaka la moytu ko abur Yàlla aar la booy dawal bul ca.
Sar waaw, dañuy tàmbal direct ci sujet bi, Covid 19 bi ak Allo Dakar yi. Jafe-jafe bi ñu ciy dund lan bëggoon ngeen leeral ñu si yan jafe-jafe ngeen ci jànkonteel, ak tamit gouvernement bi dogal yim ci joxe pour ngeen dakkal dem ak dikk bi ba tawat bi jeex fii ci Sénégal.
Macha Allah, Cheikh Abdoulaye, ci laaj bu am solo bi nga ñu laaj, ñun ñi nga xam ni Yàlla dogal na ni ñoo nekk ci kaw tali bi di Allo Dakar yi di dem ak a ñëw. Nga laaj ñu laaj bu am solo, muy jafe-jafe yi ni am ci diggante dem bi ak dikk bi jamono ji ñu toll nii. Waaw, fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, am na ni jafe-jafe mooy li nga xam ne moom lañ daan yor di ci dem ak a ñëw, muy Allo Dakar yi nga xam ne ci lañ doon yor sunu njaboot di dem di ñëw. Wax dëgg Yàlla, léegi comme que arrêté nañ ko, mënatunoo dem, mënatunoo ñëw, te ci lañ daan yor sunu njaboot. Te fi mu ne ñuy wax ak yow nii, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi danoo gaare suñu oto, demuñu dikkuñu. Balaa sunu njaboot a dund itam dana metti trop, ndax fi mu ne nii demuñu dikkuñu, te daanaka liñ yoroon itam jeex na. Te ñun tam amuñu feneen fu ñu mën a jëm lu dul ci particulier yi Allo Dakar yi. Foofu rek lañ mën a jëm, mënuñu dem feneen. Bu fekkoon ni dem mën na noo dem feneen wala ñu jox ñu ay embauchement wala leneen itam, daan ca dem. Mais ñun fii mu ne amuñu embauchement, amuñu ku ñu embauchement. Kon suñ particulier yi nga xamante ne ci lañ dajale suñu weccet jënd ko, ci lañ am suñu sutura, ci lañ jox suñu njaboot, suñu yaay, suñu jabar ak suñu doom.
Macha Allah, dëgg la de. Waaw, muy jafe-jafe bu doy waar, waaye nag situation oblige, parce que Covid bi laal nañ ñeneen ñu dul Allo Dakar. Léegi comme dañuy dégg tamit ñu ne Allo Dakar yi, ginnaaw dogal bi mu wàccee, teewul ñi ngi dugg Dakar.
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu, am na solo. Bu nee Allo Dakar yi ñi ngi dugg Dakar, man duma ko weddi, ndax am na ñuy dugg Dakar, mais du ñun Allo Dakar yi. Ñi nga xamante ni maanaam ñun ñooy ancien Allo Dakar yi dem ak a ñëw, du ñun Allo Dakar yi moom. Wax dëgg Yàlla, dama weddi ni demuñu, mais am na ñuy dem, ndax man dem naa jumaa ja taxaw fa, gis fa koo nga xamante ni musuma koo gis ci Allo Dakar yi. Ci fi muy liggéey, am na fu muy liggéey ci dëkk bi, man xam naa ko, am na autorisation yëpp. Ñun Allo Dakar yi arrêté nañ bu yàgg. Ñoom ñooñe ñooy dem, mais ñun ñi nga xamante ne ñooy ancien Allo Dakar yi di dem ak a ñëw, non, ñun demuñu. Kenn demu ci. Ba Macky Sall joxe décret ba léegi, kenn génn Touba Mbacké di dem. Ñuy liggéey ci biir bureau yeeg yooyu, ñooñ nga xam ñoom heure bu leen neex dañuy daw. Man gis naa koo nga xamante ni keroog fee dafa yeb jumaa ja xaalis, gis xaalis bi moo tax mu yeb dem.
C'est grave.
Moo tax mu yeb dem, parce que ñun ñoo am amuñu ay autorisation, amuñu dara, ñun ñemewuñ ko.
Yéen a ngi
Parce que tamit ñemewuñoo jalgati loi. Loi, ñun ñemewuñoo jalgati loi, parce que tamit ay ndaw lan, ay citoyen lan, si réew mi lan bokk. Kon président du wax ba pare ñu wëlbati di jalgati loi.
Effectivement.
Waaw. Dafa am ñuy jalgati loi ak ñu dul jalgati loi. Mais ñooñu ñëpp, koo si jàpp, boo ko laajee mun la am naa autorisation. Autorisation fu mu ko jëlee?
Effectivement.
Ña koy jox autorisation, ñu leen di jox ñuy dem ak ñëw, ñooñu ñooy jalgati loi. Mais bu bëgg ñu wëlbati ku bëgg ni Allo Dakar yi, Allo Dakar yi. Nan xool bu baax, Allo Dakar yi am na ñuy dem, mais du ñëpp, du ñëpp, ñëpp Allo Dakar yi demuñu. Man ban Macky Sall joxe affaire ba léegi, génnuma dëkk bi Touba Mbacké yi. Waaw, génnuma ko.
Kon daal dafa am lees waxut.
Waaw.
Lu nekk ci biir.
Voilà, dafa am lu nekk ci biir.
Loo Kenn mënu ko wax.
lu war, voilà. Voilà, lu war.
Parce que ci biir la nekk.
Ci biir la ne.
Mais yéen Allo Dakar yi dëgg-dëgg moom arrêté ngeen ba président waxee ba léegi demoo leen.
Ba léegi arrêté nañ, demuñu.
Effectivement. Léegi kon yéen nan ngeen bëgg a yoree seen njaboot ginnaaw dematoo leen, dikkatoo leen, te loolu ngeen yoroon di ci suturlu? Lan mooy seen stratégie jamono jii nii?
Waaw, liñ yoroon moom, wax dëgg Yàlla, di si suturowu. Wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii mën nañ la daanaka rek la Yàlla xam doy na, ni ko Olof Njaay di waxee. Xanaa kay di jéem a, ni ko gaa yi waxee, taqale si dëkk bi. Képp lan def fi mu ne nii, di taqale si dëkk bi. Loolu am dikk jox ko dépasse. Loolu rek lañuy def fi mu ne nii.
Muy lu doy waar.
Muy lu doy waar, lu métti sax.
Franchement.
Métti na, mais nag xëy na jamono bi fi mu toll moo ko laaj. Comme que jamono bi fi mu toll moo ko laaj, ñu ànd ak jamono boobu. Xam ni fi mu ne sunu santé, sunu wér-gu-yaram moom la ñu protéger.
Parce que ku amul wér doo tal dépasse.
Voilà, bala ngaa tal dépasse da ngaa war a tal wér.
Da ngay wér.
Waaw, da ngay wér. Parce que boo wérul doo mën a am dépasse.
Te tamit lii nii dafa laal àdduna bi yëpp, du rek Sénégal. Parce que bépp activité bu daan dox léegi lépp taxaw na. Loolu nag muy ndogalu suñu borom, muy lu doy waar. Waaye nag nan respecté mesures yi gouvernement bi joxe, parce que mooy indi njariñ li, xam nga, mooy indi njariñ li. Kon tamit faaw ñu gën a sensibiliser nit ñi, ñuy utiliser gel yi comme ni ko suñu chauffeur bi defee, muy gants yi, muy masque yi, rawatina yéen borom taximaan yeeg Allo Dakar yi et tout, parce que c'est très important pour ngeen koy utiliser comme ni mu waree. Ñëpp la war, waaye rawatina yéen ñi nga xam ne à tout le temps, à tout moment, yéen a ngi yeb ay clients yoo leen xam doo leen yoo xam ni xamoo leen fu mu jugee. Kon ngeen koy bàyyi xel. Léegi tey Massar, pour ñu tàggoo, lan ngay sensibiliser sa mbokk Allo Dakar yeeg mbokk taximaan yi pour ñu gën a fagaru daal?
Waaw, ñoom li ma leen di dolliwaat mooy fagaru bi nañ ci gën a góorgóorlu, parce que ni ko docteur yi waxee rek ñu koy defee. Kenn ku nekk sa oto nga say wut sel, boo yebee ab client, bala moo yéeg nga jox ko sel bi mu def si ay loxoom, nga jox ko gants yi. Gisoo man sama oto am na sel, gis nga dama wut sel, wut gant, wut masque.
Macha Allah.
Lépp dama koo jël teg sama oto. Nga xam ni tey client ku ma mën a yéegal sama oto, bala ngaa yéeg dama lay jox gant, nga dama lay jox sel nga def say loxo, ma jox la gant nga takk, ma jox la masque. Nga xam ni yow doo ma mën a wàlli. Man tamit noonu laay protéger Waaw, sama mbokk chauffeur yi tamit ñoom ñëpp ci loolu rek laa leen di soññi.
nga aar sa bopp.
Fagaru bi. Fagaru, parce que tamit ñun ñëpp li président di wut, ñun ñëpp sunu Sunu njariñ la.
Sunu njariñ la.
Waaw, sunu njariñ la. Kon noonu ma ko waxee, ñun ñëpp buñ ko defee noonu rek, liñ bëgg dinañ ko am.
Macha Allah.
Parce que tamit lii bu fi jógee, sunu njariñ la, sama njariñ la, sa njariñ la, njariñu keneen la, njariñu population bi la. Bu ko defee kenn ku nekk mën a dellu ci li nga nekkoon. Loolu la ñaan. Xëy na lu fi suñu borom andi la. Ñuy ñaan suñu borom jële ko fi.
Amiin.
Loolu rek leen di ñaan. Kon maa ngi dolliwaat sama mbokki chauffeur yi, ñi nga xam ne dem beeg dikk bi, képp koo xamante ni da nga daan génn di def transport dem ak a ñëw, ñu ngi lay ñaan nga toog sa kër. Comme ni ko président waxee, ku ne na nga toog sa kër. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi itam di def ay kalando, di taxi, di def yooyu tamit, ñoo ngi lay ñaan ñaari nit ñi nga xamante ne moom la la may nga yeb ko, nga yeb ko te wut sa sel ak sa gant, say masque teg di protéger wu. Parce que tamit lii sunu njariñ la daal. Bu fi jógee, sunu njariñ la. Bu fi jógewut, day met si ñun. Nan ñaan sunu borom mu jóge fi rek.
Macha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup sëñ Massar. Comme nii rek ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, rawatina yéen bokki seen internet, di leen wax ni bu leen fàtte abonné seen chaîne Miroir TV ci cloche bi, ngeen abonné, bës cloche bi ngir notification bu ñëw ngeen jot ko live and davan. Di leen wax nii la rek, di sensibiliser suñu mbokk yëpp, ah, àdduna bi wër yëpp, nan fexe bay ba respecté sart yi gouvernement bi joxe, muy di raxasu ak sel saay boo génne wala sa 30 minutes, sel wala savon boo ci am baax na, di takk masque ak gant yëpp baax na. Di sant ñëpp. Massar, kon tamit ñi ngi lay wax nga joxe waale sa numéro téléphone, mais ngeen baal ñu, numéro téléphone bi muy joxe kenn du ci woote lu dul Covid 19 bi jeex. Maanaam bu feebar bi jàllee ci jàmm ba activités yi tàmbaliwaat, mën ngeen koo contacter ci numéro bi, parce que moom Allo Dakar la. Waaye nag fekk feebar baa ngi fi am, bu kenn woote ci numéro bi, parce que loi c'est la loi te dañuy respecter loi bi. Massar, nga baax ñu numéro bi ngir les internet yi la soxla.
Ñu ngi leen di jox numéro bi, mais instant bi wax dëgg Yàlla génnuñu, demuñu fenn. Li fekk président di joxewaat décret pour ñu mën a dem ak dikk rek, incha Allah ñun ñu ngi respecté loi boobu. Numéro téléphone bi 77 la, 769 02 73.
Répété.
77 769 02 73. Numéro Tigo bi 76 901 80 62. 76 901 80 62.
Macha Allah. Kon noonu ñu ko waxee rek, à partir Covid bi jeex mën ngeen ko contacter incha Allah, muy yóbbante, muy transport, lépp lay lijjanti. Merci beaucoup, jërëjëf sëñ Massar.
Jërëjëf.
Kon ñu laal ci sel bi.
Macha Allah, waaw.
Merci beaucoup. Ah. Waaw, dañuy tàmbal direct ci sujet bi, Covid 19 bi ak Allo Dakar yi, jafe-jafe bi ñu ciy dund lan bëggoon ngeen leeral ñu si yan jafe-jafe ngeen ci jànkonteel, ak tamit gouvernement bi dogal yim ci joxe pour ngeen dakkal dem ak dikk bi ba tawat bi jeex fii ci Sénégal.
Macha Allah, Cheikh Abdou Lahad, ci laaj bu am solo bi nga ñu laaj, ñun ñi nga xam ni Yàlla dogal na ni ñoo nekk ci kaw tali bi di Allo Dakar yi di dem ak a ñëw, nga laaj ñu laaj bu am solo muy jafe-jafe yi ni am ci diggante dem bi ak dikk bi jamono ji ñu toll nii. Waaw, fi mu ne nii wax dëgg Yàlla am na ni jafe-jafe mooy li nga xam ne moom lañ daan yor di ci dem ak a ñëw, muy Allo Dakar yi nga xam ne ci lañ doon yor sunu njaboot di dem di ñëw. Wax dëgg Yàlla léegi comme que arrêté nañ ko, mënatunoo dem, mënatunoo ñëw, te ci lañ daan yor sunu njaboot. Te fi mu ne ñuy wax ak yow nii, wax dëgg Yàlla boobu ba léegi danoo gaare suñu oto, demuñu dikkuñu. Balaa sunu njaboot a dund itam dana metti trop, ndax fi mu ne nii demuñu dikkuñu, te daanaka liñ yoroon itam jeex na, te ñun tam amuñu feneen fu ñu mën a jëm lu dul ci particulier yi Allo Dakar yi, foofu rek lañ mën a jëm, mënuñu dem feneen. Bu fekkoon ni dem mën na noo dem feneen wala ñu jox ñu ay embauchement wala leneen itam daan ca dem, mais ñun fii mu ne amuñu embauchement, amuñu ku ñu embauchement. Kon suñ particulier yi nga xamante ne ci lañ dajale suñu weccet jënd ko, ci lañ am suñu sutura, ci lañ jox suñu njaboot, suñu yaay, suñu jabar ak suñu doom.
Macha Allah, dëgg la de. Waaw, muy jafe-jafe bu doy waar, waaye nag situation oblige, parce que Covid bi laal nañ ñeneen ñu dul Allo Dakar. Léegi comme dañuy dégg tamit ñu ne Allo Dakar yi ginnaaw dogal bi mu wàccee teewul ñi ngi dugg Dakar.
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu, am na solo. Bu nee Allo Dakar yi ñi ngi dugg Dakar, man duma ko weddi, ndax am na ñuy dugg Dakar, mais du ñun Allo Dakar yi ñi nga xamante ni maanaam ñun ñooy ancien Allo Dakar yi dem ak a ñëw, du ñun Allo Dakar yi moom. Wax dëgg Yàlla dama weddi ni demuñu, mais am na ñuy dem, ndax man dem naa jumaa ja taxaw fa, gis fa koo nga xamante ni musuma koo gis ci Allo Dakar yi. Ci fi muy liggéey, am na fu muy liggéey ci dëkk bi, man xam naa ko, am na autorisation yëpp. Ñun Allo Dakar yi arrêté nañ bu yàgg, ñoom ñooñe ñooy dem, mais ñun ñi nga xamante ne ñooy ancien Allo Dakar yi di dem ak a ñëw, non, ñun demuñu. Kenn demu ci. Ba Macky Sall joxe décret ba léegi kenn génn Touba Mbacké di dem. Ñi nga xamante ne ñooy dem mooy ñi nga xamante ne dañuy liggéey ba wàcc, am autorisation di liggéey, am fu ñu bokk di liggéey, ñooñ ñooy yeb client yi di dem.
Waaw, mais Autorisation boobu ñan ñoo leen koy jox?
Autorisation yi préfet moo leen koy jox. Am na ñoo xamante ne dañoo am kayit spécial, parce que si dafa am ñuy liggéey ci biir bureau yeeg yooyu, ñooñ nga xam ñoom heure bu leen neex dañuy daw. Man gis naa koo nga xamante ni keroog fee dafa yeb jumaa ja xaalis, gis xaalis bi moo tax mu yeb dem.
C'est grave.
Moo tax mu yeb dem, parce que ñun ñoo am amuñu ay autorisation, amuñu dara, ñun ñemewuñ ko.
Yéen a ngi
Parce que tamit ñemewunoo jalgati loi. Loi ñun ñemewunoo jalgati loi, parce que tamit ay ndaw lan, ay citoyen lan, si réew mi lan bokk. Kon président du wax ba pare ñu wëlbati di jalgati loi.
Effectivement.
Waaw.
Effectivement.
Dafa am ñuy jalgati loi ak ñu dul jalgati loi. Mais ñooñu ñëpp koo si jàpp, boo ko laajee mun la am naa autorisation. Autorisation fu mu ko jëlee?
Effectivement.
Ña koy jox autorisation, ñu leen di jox ñuy dem ak ñëw, ñooñu ñooy jalgati loi. Mais bu bëgg ñu wëlbati ku bëgg ni Allo Dakar yi, Allo Dakar yi. Nan xool bu baax, Allo Dakar yi am na ñuy dem, mais du ñëpp, du ñëpp, ñëpp Allo Dakar yi demuñu. Man ban Macky Sall joxe affaire ba léegi, génnuma dëkk bi Touba Mbacké yi. Waaw, génnuma ko.
Kon daal dafa am lees waxut.
Waaw.
Lu nekk ci biir.
Voilà, dafa am lu nekk ci biir.
Loo Kenn mënu ko wax.
lu ñu war, voilà. Voilà, lu ñu war
parce que ci biir la nekk.
Ci biir la ne.
Mais yéen Allo Dakar yi dëgg-dëgg moom arrêté ngeen ba président waxee ba léegi demoo leen.
Ba léegi arrêté nañ.
Effectivement. Léegi kon yéen nan ngeen bëgg a yoree seen njaboot ginnaaw dematoo leen, dikkatoo leen, te loolu ngeen yoroon di ci suturlu? Lan mooy seen stratégie jamono jii nii?
Waaw, liñ yoroon moom, wax dëgg Yàlla, di si suturowu. Wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii mën nañ la daanaka rek la Yàlla xam doy na, ni ko Olof Njaay di waxee. Xanaa kay di jéem a ni ko gaa yi waxee, taqale si dëkk bi. Képp lan def fi mu ne nii, di taqale si dëkk bi. Loolu am dikk jox ko dépasse. Loolu rek lañuy def fi mu ne nii.
Muy lu doy waar.
Muy lu doy waar, lu métti sax.
Franchement.
Métti na, mais nag xëy na jamono bi fi mu toll moo ko laaj. Comme que jamono bi fi mu toll moo ko laaj, ñu ànd ak jamono boobu. Xam ni fi mu ne sunu santé, sunu wér-gu-yaram moom la ñu protéger.
Parce que ku amul wér doo tal dépasse.
Voilà, bala ngaa tal dépasse da ngaa war a tal wér.
Da ngay wér.
Waaw, da ngay wér. Parce que boo wérul doo mën a am dépasse.
Te tamit lii nii dafa laal àdduna bi yëpp, du rek Sénégal. Parce que bépp activité bu daan dox léegi lépp taxaw na.
Loolu nag muy ndogalu suñu borom, muy lu doy waar, waaye nag nan respecté mesures yi gouvernement bi joxe, parce que mooy indi njariñ bi, xam nga, mooy indi njariñ bi. Kon tamit faaw ñu gën a sensibiliser nit ñi, ñuy utiliser gel yi comme ni ko suñu chauffeur bi defee, muy gants yi, muy masque yi, rawatina yéen borom taximaan yeeg Allo Dakar yi et tout, parce que c'est très important pour ngeen koy utiliser comme ni mu waree. Ñëpp la war, waaye rawatina yéen ñi nga xam ne à tout le temps, à tout moment, yéen a ngi yeb ay clients yoo leen xam doo leen yoo xam ni xamoo leen fu mu jugee. Kon ngeen koy bàyyi xel. Léegi tey Massar, pour ñu tàggoo, lan ngay sensibiliser sa mbokk Allo Dakar yeeg mbokk taximaan yi pour ñu gën a fagaru daal?
Waaw, ñoom li ma leen di dolliwaat mooy fagaru bi nañ ci gën a góorgóorlu, parce que ni ko docteur yi waxee rek ñu koy defee. Kenn ku nekk sa oto nga say wut sel, boo yebee ab client, bala moo yéeg nga jox ko sel bi mu def si ay loxoom, nga jox ko gants yi. Gisoo man sama oto am na sel, gis nga dama wut sel, wut gant, wut masque.
Macha Allah.
Lépp dama koo jël teg sama oto. Nga xam ni tey client ku ma mën a yéegal sama oto, bala ngaa yéeg dama lay jox gant, nga dama lay jox sel nga def say loxo, ma jox la gant nga takk, ma jox la masque. Nga xam ni yow doo ma mën a wàlli. Man tamit noonu lay protéger Waaw, sama mbokk chauffeur yi tamit ñoom ñëpp ci loolu rek laa leen di soññi.
nga aar sa bopp.
Fagaru bi. Fagaru, parce que tamit ñun ñëpp li président di wut, ñun ñëpp sunu Sunu njariñ la.
Sunu njariñ la.
Waaw, sunu njariñ la. Kon noonu ma ko waxee, ñun ñëpp buñ ko defee noonu rek, liñ bëgg dinañ ko am.
Macha Allah.
Parce que tamit lii bu fi jógee, sunu njariñ la, sama njariñ la, sa njariñ la, njariñu keneen la, njariñu population bi la. Bu ko defee kenn ku nekk mën a dellu ci li nga nekkoon. Loolu la ñaan. Xëy na lu fi suñu borom andi la. Ñuy ñaan suñu borom jële ko fi.
Amiin.
Loolu rek leen di ñaan. Kon maa ngi dolliwaat sama mbokki chauffeur yi, ñi nga xam ne dem beeg dikk bi, képp koo xamante ni da nga daan génn di def transport dem ak a ñëw, ñu ngi lay ñaan nga toog sa kër. Comme ni ko président waxee, ku ne na nga toog sa kër. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi itam di def ay kalando, di taxi, di def yooyu tamit, ñoo ngi lay ñaan ñaari nit ñi nga xamante ne moom la la may nga yeb ko, nga yeb ko te wut sa sel ak sa gant, say masque teg di protéger wu. Parce que tamit lii sunu njariñ la daal. Bu fi jógee, sunu njariñ la. Bu fi jógewut, day met si ñun. Nan ñaan sunu borom mu jóge fi rek.
Macha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup sëñ Massar. Comme nii rek ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, rawatina yéen bokki seen internet, di leen wax ni bu leen fàtte abonné seen chaîne Miroir TV ci cloche bi, ngeen abonné, bës cloche bi ngir notification bu ñëw ngeen jot ko live and davan. Di leen wax nii la rek, di sensibiliser suñu mbokk yëpp, ah, àdduna bi wër yëpp, nan fexe bay ba respecté sart yi gouvernement bi joxe, muy di raxasu ak sel saay boo génne wala chaque 30 minutes, sel wala savon boo ci am baax na, di takk masque ak gant yëpp baax na. Di sant ñëpp. Massar, kon tamit ñi ngi lay wax nga joxe waale sa numéro téléphone, mais ngeen baal ñu, numéro téléphone bi muy joxe kenn du ci woote lu dul Covid 19 bi jeex. Maanaam bu feebar bi jàllee ci jàmm ba activités yi tàmbaliwaat, mën ngeen koo contacter ci numéro bi, parce que moom Allo Dakar la. Waaye nag fekk feebar baa ngi fi am, bu kenn woote ci numéro bi, parce que loi c'est la loi, te dañuy respecter loi bi. Massar, nga baax ñu numéro bi ngir les internet yi la soxla.
Ñu ngi leen di jox numéro bi, mais instant bi wax dëgg Yàlla génnuñu, demuñu fenn. Li fekk président di joxewaat décret pour ñu mën a dem ak dikk rek, incha Allah ñun ñu ngi respecté loi boobu. Numéro téléphone bi 77 la, 769 02 73.
Répété.
77 769 02 73. Numéro Tigo bi 76 901 80 62. 76 901 80 62.
Macha Allah. Kon noonu ñu ko waxee rek, à partir Covid bi jeex mën ngeen ko contacter incha Allah, muy yóbbante, muy transport, lépp lay lijjanti. Merci beaucoup, jërëjëf sëñ Massar.
Jërëjëf.
Kon ñu laal ci sel bi.
Macha Allah, waaw.
Merci beaucoup ah.